لي سفاها
مجير مسسس
غير من غير
يا تسسس
بلالي سفاها
مجير مسسس
لغير دان من غير
يا تسسس
سجدت لدى الأحداث
رهان المجاهد
أقاتم بمن عن الهدى
كان يدلس
زهور رسول الله
إذ غاد للمنى
وقد كان عني كل
رسول يسسس
سفرت وبالآلاء
إني مقدس
بكوني خديم الماء
سفر وينفس
سمعت وجدت البار
بالبار خادما
لمن أخجل الياخور
كما كان يلبس
سلامي جلاء المون
قبل فانطفى
لدى البر لا الخال
الذي قلب يخلص
ظروفي معا وجاه وكلا بما فاخ
المنى سار يلحس
ظننت تواي كل
لما رمت بسفا
وربي لخير ساق
كما كان يبخس
سماع الذي ينهى
مغابات ما
يرى بنا سلام الذي ينهى ينار قلب من زور ذياب الماء ويا زلال لا جنة وكل وما لذا يقيني لا
وكل
رجال رسول الله إيمان يدي واللسان ما
فؤادي وجسدي
وما إلهي هذا الماء الخير يبص امتداي جمان من وهو البار
ذو الجلب والنفي.
يمين النبي فيها
عطايا لزيدنا.
عليه صلاة الله
ذي العافي والهدي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki daara Nuurul Munirun. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax, di baalu àq ñëpp te di leen baal àq, te ñaan Yàlla nañu Yàlla boole baal. Tey jii ci gaaw di samedi, tombeeg le 15 avril, ñu ngi fii ci Ngaabu, bokk ci lenn ci daara yi Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou yi. Ginnaaw bi ñu jógee Touba nag, doon jébbale waaru ceeb bi, muy waaru Ramadan bi. Ma àndoon nag suñu mbokki taalibe yi di jëwriñ sëñ Assane Konaré ak sëñ Daaf ak Mody Cissé ak soxna Debo Diagne. Ñëwoon nañ tey jii ci suba ca Touba Darou Khoudoss, fekk fa sëriñ bi, jébbal ko addiye ceeb yi ñu tolloon ci 7 tonnes. Nga xam ne daanaka bi ñuy accès xaar nañ ko ab diir. Ginnaaw bu mu ubbee nag daara ji, nuyu nañ ko ci turu daara ji. Ginnaaw sëñ Sow bi nga xam ne moom lañ doon faral di àndal ci yu mel nii nekk fi woon, ñu jëloon kaddu doon wax ak sëriñ bi. Bi ñu ñëwee nag ba nuyu ko, jébbal ko listu facture bi ak ceeb bi ni mu toll ak bayit yi nga xam ne moom lañ koy faral di bindal, muy nuyoog daara jeeg addiye yeeg loolu yëpp. Balaa ñuy yëkkati benn kaddu rek, moom sëriñ bi ci boppam moo njëkk a yëkkati ay kaddu. Bi sëñ Ousseynou Amar ne ko ñii kat waa kër sëñ Souhaïbou Ndoye la, di waa daara Nourou Mounirou, mu bég lool, muñ fa muñ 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 yoo xam ne daanaka ñi nekkoon ci jotaay ba ñëpp seetlu nañ ko. Nuyu ñu, tàllal ñu loxo nii, nuyu ñu nuyu bu sedd xol lool. Ginnaaw nuyoo yi nag, bañ ko joxee bayit yi ba mu xool ko, xool facture bi, la ñu ne yéen da am ngeen tawféex. Waaw, ne seen liggéey bi daa am tawféex, ndax kat day mel ni waxtu koor saa yiñ ci egsee, liñ daan natt ci lu dul koor, nga xam ne benn njël lañ daan natt, day mel ni bu koor agsee ñaar la ñuy natt. Ne nag seen liggéey bi fi mu fi agsee nag, day mel ni dafa ànd ak tawféex, ndax day duggaat ci loolu rek. Waaw, ne ngeen xam ne nag ànd ngeen teg tawféex bu baax a baax a baax a baax. Ginnaaw gi nag la ñu jël kaddu, nuyu ko, ne ko nag liñ Serigne Souhaïbou di faral di wax rek, kaddu yooyu rek la ñuy yeesalaat, muy nii ñun ñii ci sa njaboot la ñu bokk te sa alal lañu, law nañ la doom. Ne ko nag lii ngay wax naan dañoo am tawféex ci liggéey bi, loolu yaa ñu ci yóbbaale, ndax la Serigne Touba doon misaal ca jës bu doon ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xare Badar, naan ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi mel ni weer ci biir ay bidéew. Loolee laa ko wax, ne ko yow nag dafa mel ni noonee nga mel ci ñun, ne ko yaay làmp bu ñuy leeral suñu passif yeeg suñu lépp rek, suñu ndimbal la, ndax yaa ñu yóbbaale ci lépp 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 lépp. Ne ko nag ñu ngi lay ñaanal suñu borom mu yàggal la fi loolu te wér, ba ca yéene yi nga am liggéeyal sa waajur ak sa maam ba yëpp nga def ko te ànd koog mbokki taalibe yëpp. Loolee mooy kàddu yi fa juboon. Mu ne amiin, ba pare nag teg ci ak bayit boo xam ne ci Nuuru Daarayni la ne. Xëy na ñu ngi ko doon jéem a takk, waaye jàpp ñu ko ba ginnaaw gi laaj nañ ko sëñ Ousseynou Amar ba mu wax ñu bayit bi ci Nuuru Daarayni. Xam naa incha Allah xëy na bu ñu àggee dinañ ko gën a wasaare, ñëpp xam lu mu tekki. Waaye daal la bayit bi di ëmb daal mooy sunu borom Yàlla dafa wax, sëñ Tuubaa dafa wax ci Nuuru Daarayni ne sunu borom Yàlla nga ma may wërsëg woo xam ne day ànd ak kóolute, ba pare nag wërsëg woo xam ne nag daf may jëmee ca àjjana ju tey ja. Su ma ko tekk, su ma fàttewul daal, day mel ni noonu la ma sëñ Ousseynou Amar wax. Xëy na dinañ ko wax sëñ Souhaïbou, ñu gën koo saraar ci buñ ko waxee suñu njaboot la bayit boobu la ci teg, ne nag ñun ñii ñëpp Yàlla nañ ci duggaale. Loolee daal xam naa ni kon mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ jëlee ci liggéey bi. Liggéey bi nag yéen ñëpp ngeen ko gisee woon, ñaari tranche la woon. Bi ci njëkk mooy dem nañ xel comme ngeen gis ko ci vidéo yi, togg fa ay ndogu yoo xam ne jébbal nañ ko juróom benn daara ca Xelkom, di daara Jusbu ak Daaru Salaam ak Umul Xuraa, Tayba, Daaru Alim ak Daaru Minam. Nga xam ne loolu moo doon première tranche bi. Deuxième tranche bi nag moo tollaat nii, muy 7 tonnes yi nga xam ne jébbal nañ ko sëriñ bi. Di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne jëf nañ ci, muy ñi nga xam ne ci daara ji lañ nekk ak ñi nga xam ne Nekkuñu ci daara ji, waaye tabbal nañ ci seen jëf. Di leen wax ni jëf yi daal lépp àgg na fa taxoon ñu koy woote, muy ci dongay Serigne Saliou Mbacké yi. Nañu takkaat laxasaay nag, waajal waaru tissu yi nga xam ne moo nekk suñu kanam, ndax wax naa ko sëriñ bi, nee naa ko ginnaaw waaru dàll yi ak waaru bool yi, tey jii ceeb bi lañ jébbal si woon, waaye ñi ngi waajal, ñi ngi dem ni di waajal waaru tissu yi. Bu nañu waaw leen góor noonu rek la. Kon nag nañu waajal waaru tissu yi te def si passé bu baax ngir mu bañ a génn weer bii nga xam ne moom lañ jëm, ngir mën a waajal liggéey bu mag bi nga xam ne moo nekk suñu kanam, muy waaru màggal gi ak gàmm gi nga xam ne day yaatu lool. Lañ ci daan def yëpp nga xam ne mi ngi ñuy xaar, muy jëndi nag yi séddale ko ci mboolem daara yi, ndugg yi nga xam ne dañ koy séddale ci mboolem daara yi, ak gàmm gi nga xam ne suñu gàmmu bopp la, nga xam ne la ci sëriñ bi wax yëpp, ñëpp xam nañ ko, ni ñu koy taxawee ñëpp xam nañ ko, di ko defee ca Xelkom. Kon nag ñu waajal waar yi nga xam ne moo nekk suñu kanam, te waajal ko bu baax ak Pastef ak dogu, te xam ne moom daara Nourou Mounirou nii rek la, œuvrer pour Serigne Saliou dans ses daara sans relâche, muy dawaamul xidma. Noonu rek la daara ji fas yéene nekkee. Kon ñi ngi jaajëfal ñëpp, di nuyu ñëpp, te di ñaan suñu borom yàlla nañ defaral tawfeex ba li ci suñu kanam yëpp ñu jekku ko ba jëf ci lu faw ko njot, barke Cheikhul Khadim.
مبيع ومبعوث
إلى العرب والعجم.
مديع جلا عنا. منيع ومعصوم
من الناس والوهم.
مديع جلا عنا. مليع ومعصوم